Ay ca, salaamaaleykum mbokk yi, dañoo ñëwaat rek tey tuuti. Gis ngeen sortie bi nga xamante ne mooy sortie Cheikh Bara bi fële sa Walfadjri. Ñëpp ñëpp nag doon ko xaar, ndax jumte gi nga xamante ne juumoon na ko bi passé. Waa APR, waa ñàkk jàmm, di wër si plateau télé yi ak seen si internet bi di ko yàq lu mel ni xamee mu mel ni du nit. Te li gën a neex si àddina mooy nga am grandeur, nga juum ne damaa juum. Mu ngi noonu. Xanaa rek dañoo déglu tuuti benn extrait Cheikh Bara, mu explique ñu histoire bi fu muy tuddee ñaaru tur yi ba juum si tur yi. Ñu déglu Cheikh Bara mu leeral.
Dama jël turu sëñ Abdou, maanaam histoire boo xam ne dafa doxoon ci sëñ Abdou Karim ak sëñ Modou Bousso Dieng. Man au lieu ma wax sëñ Abdou Karim, ma ne sëñ Abdou Lahad ak sëñ Modou Bousso Dieng. Loolu nag mooy njuumte li.
Wallaay ndeysaan, lii mooy grandeur. Ah, lii mooy grandeur, nga juum taxaw ne damaa juum.
Du lu ndaw nag, parce que histoire moo nekk lu sensible. Maanaam nit moom, même histoire lu mu rafet rafet. Su ma jékki-jékki woon ne fii na jël, gis naa Sa Ndiogou ca Touba muy séddale xaalis sax, maa ngi lay tooñ. Parce que nit boo ko jëlee dugal ko ci histoire boo xam ne bokku ca, rek tooñ nga ko.
Wuteeg ñële waa ñàkk jàmm ñi nga xamante ne waxuma la rek juum, waaye dañuy kàcc ba pare taxaw ci seeni kàcc nag ne dëgg la. Moo tax seen bopp rek la ñuy nax. Mu ngi noonu. Fi ma jeexalee nag, foog ngeen xam ne waxal Ousmane Sonko publiquement ci plateau télé yi, ci internet bi, daa metti, daa metti, ndaxte ñoom pour ñoom baa waxal Ousmane Sonko war laa def erreur, ndeysaan. Mais ñu ngi say sant Yàlla bu baax a baax a baax. Moo tax yéen ñi la waxal Ousmane Sonko fépp, waaw, préparé leen seen bopp te xam ne du yomb. Waaw, gars yi dañuy profité si lépp. Mu ngi noonu. Jaajëf Cheikh Bara, yow nekkal ci jàmm rek, yow bu la na la jàmm sonal. Waaw kay.